Ñu leen di tuddee ay làmb ak yi ni mel, mu doon wax joo xam ne daanaka amateur de lutte yu bëre wala mbër yu bëre sax gis nañ ci seen bopp, parce que jàpp nañ ni du kàddu yoo xamante ni war na ko yëkkati.
Waaw, non, Birame Souleye Diop, c'est-à-dire d'aucuns disent que ne bon, peut-être c'est la manière de communiquer, xëy na moo posé problème ou pas. Mais da ngay analyser mbir mi. Bon, ñoom c'est des jeunes yu engagés. Ils sont venus pour liggéey. Dafa am loo xamante ni dañ ci dul nekk, peut-être jaare par voie diplomatique. Bon, am benn façon bu ñuy waxee, ñoom xëy na xamuñu loolu. Il a dit exactement les choses telles qu'elles sont. C'est-à-dire ku ci yaakaarati, bu kenn yaakaarati ministre di ko parrainer ay làmb wala football wala leneen. Parce que wax nañu dëgg, boo ko xoolee ci làmb, gis naa ne waa làmb ji rek ñoom ñoo jug. Te ñi jug, bon, c'est des gens yoo xamante ni ñii ay communicateurs lañu, ñii ay reporters lañu. Peut-être que déglu naa le président des comment dire, des promoteurs, à savoir l'autre Pape Abdou Fall. Jóg na moom it di réagir, mais bu ñu fàtte ne il n'est pas le seul, il n'est pas le seul aussi ci kii bi, ci les promoteurs. Promoteurs yi, y a deux camps. Bu ñu fàtte ne y a deux camps. Alors boo ko xoolee ci làmb ji. Làmb ji, bu ñu fàtte ne CNG de lutte lañ am. Moi, j'ai toujours réclamé une fédération. CNG de lutte la ñu yor. CNG bi dañ ko jox tâche. Làmb bu promoteur amul, làmb du am. Promoteur bi mooy tëgg làmbam, moo koy organiser, mooy def lépp. Boo ñëwee fii jël parrain, ne parrain bi ministre sànkam la wala dara, mais yow yaa ngi pousser ministre bi pour mu def naka sudul noonu. Parce que le ministre ne va jamais sortir de sa propre poche pour ne dafay def.
La ko
Déjà dafa am lu yu bëri loo xam dañ ko waxul ñoom. Man Yàlla dafa def dama daan faral di dem ay làmb. Gis nga, buñ la parrainé, bu ñu waxee ne parrain bi diw la, ministre sàngam la. Avant combat bi danañ def délégation ñëw fekk seet si la. Indil la lu ñuy wax drapeau. Drapeau bi lañ dee indil. Gis nga drapeau boobu, ah, yow nga dégager une somme pour jox leen. Bu ñu demee ba ci kanam, dinañ la indil ay billets. Ne la kii, les deux lutteurs, lii ak lii, nga jëndal ñaari lutteurs yi billet. Ku si nekk jox leen pour seen gox.
Ah, loolu bëri na.
Danañ la yendu sil. Danañ demaat quartier bu yëpp dana ñëw. Danañ la yendu sil, nga togg. Quartier ba di nga leen équiper. Nga def lépp. Bañ nañ ko ba sax yenn yi dañuy jël nit sax parrainé ko làmb, mu jël parrainage bi ñu ko jox moom parrain boobu. Moom en tant que parrain mu jël ko jox ko ne man jox naa ko ministre sàngam pour mu parrainer ma. Mais regarde-moi ça, ça c'est du bamboula. Lu kenn xamul. Alors foofu loolu ngay def noonu, nit nit rek la mën a doon, gor la. Am na foo koy egg foo xamante ni devant tout le monde, mais boo deful ndànk mu def naka su dul noonu, lu kii. Loolu tax Birame Souleye ñu war a analyser waxam si d'abord si angle boobu. Day alerter, dafay alerter, bëgg a xamal nit ñi que ne leen c'est pas parce que dañu contre sport bi, c'est pas parce que dañu contre làmb, c'est pas parce que dañu contre football, c'est pas parce que dañu contre handball. Sport ci globalité am, contre ñu ko. Yaa am na fi benn département ministériel boo xamante ni pour loolu la. Li ci war nañu dem foofu jàmbate ko ci département boobu, la ca war ñu def ko fa. Léegi bu loolu weesoo, le gouvernement là dañ ko tabb pour ñu liggéey, tabbu ñu leen pour ñu ñëw fii di def ay pukkare. S'il y a un individu boo xamante ni nekkul gouvernement, yorul benn poste de responsabilité, deful dara, am xaalisam, ngeen pare na ko, il est libre moom.
Def ko.
Def loolu pour am nit, pour gis leen ma wala def dara, kooku il est libre. Mais bu ngeen bëggee ministère yi ngeen jàpp ministre yi benn par benn, naan bon, pareel naa kii làmb ji, kii pareel naa li làmb ji, mais finalement promoteur bi anamu? Promoteur bi organiser làmb ji, xaalis boobu mu ciy gagné, fu mu ko jëmee? Boppam la jëm. Mbër yi muy fay, tu ne verras, doo dégg mukk benn mbër bu kaas si loolu, doo dégg benn mbër bu attaqué Birame Souleye, doo dégg les des benn promoteur responsable di attaqué Birame Souleye. Ñi ngay dégg ñuy wax yépp, di ci wax yépp, c'est des gens yoo xam ne ils ne vivent que sur ça, ci loolu la ñuy dund.
Et c'est malheureux, c'est malheureux. Man su ma doon Biram, franchement, su ma doon Biram, xam nga lan la wax sax duma ko def. Bàyyil nit ñaa ngi fi, dinañ la tontu.
Dinañ la tontu.
Yow, li ñu la sant mooy liggéey. Ñëw ngeen fii, on vous a confié le pays. Li si des doo ko traduire par ay wax ni da nga koy traduire par des actes. Allez directement ngeen liggéey. Bu ngeen liggéeyee loolu ngeen wax, ngeen traduire ko ci biir kii bi. Bu ko defee ñoom dinañ xam ni carrément ce gouvernement qu'on a qui est en face de nous, c'est un gouvernement de rupture. La fa doon am dootu fi amati, mu jeex. Mais ñëw di tontoog di def yu kenn xamul.
Bëri na, bëri na sax askan wi ñu naan ñi nga xamante ni tey ñoo yore wàllum làmb ji, mu di mbër yi, daanaka contribuer wuñu sax ci développement réew mi, parce que gisoo mbër bu am entreprise boo xamante ni teg na ko ay nit di ci liggéey. Mu doon tamit yeneen réaction yoo xam ne bëri na daal moom moo vague d'intervention yi nga xamante ni gis nañ ko si. Ñenn ñi jàpp ni du moom moo ko war a wax, wala moom boppam la waroon waxal, warul wax ak gouvernement bi. Ñeneen ñi jàpp ni li mu wax dëgg la, parce que itam comme ni ko Alpha Diakhaté waxee, dafa doon loo xamante ni am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund, te yaakaar naa loolu itam du dund ku gis gouvernement bi xam ne ñoom daal caaxaanuñu.
Waaw, xam nga boo nee rupture, c'est-à-dire du nekk lu yomb. Mooy tey da ngaa fekk ay nit ñu nekk ci benn dundin boo xam ne dañu dem ba am confort ci dundin boobu. Soo bëggee ñëw indi rupture par rapport ak loolu, c'est normal que loolu poser problème. C'est-à-dire nit ki dafay nekk ci lu anormal. Yow nga bëgg ko jëlee loolu yóbbu ko ci lu normal, moom dafay jàpp ne yow da nga bëgg a créer problème.
Mi ngi mel ni ku dëng nga bëgg ko jubbante rek.
C'est ça C'est parce que dañu nekkoon ci benn confort boo xam ne la ñu nekkoon du yoon. Tey jii je pense que waxu Birame Souleye bi, ku ci nekk peut-être ak yow ni nga koy analyser. Mais man le problème bi man li ma ci gis mooy su waxee nu parrainons nii làmb nii ngénte wala yeneen ak yeneen.
Nii làmb,
Man du ma taxaw ci làmb bi mu tudd wala ngénte bi, mais pour man ci parrainage bi lañ war a taxaw. Tey jii lan mooy parrainage ak lan moo tax parrainage war a am? Tey jii dañoo nekk dans un pays boo xam ne damay am sama soirée wala ma am sama làmb, ma ne voilà, léegi ministre bi laa ko tuddee. C'est-à-dire loolu ban voie légale la? Tey jii xam nga réew mënuñu sooxeel sport, mënuñu sooxeel culture, parce que bañuñu ba dafa am ministère bu ci mbirum sport ak culture ak yeneen ak yeneen. Donc loolu du ñu ko bàyyi en rade. Mais mbir mi nan la war a demee? Ndax dafa war a nekk loo xamante ne nii dañu koy jaarale fi mu war a jaar, mu am tey jii un budget alloué ci lu jëm ci wàllu sport, am budget boo xam dafa jëm ci wàllu culture. C'est-à-dire su boobaa man j'ai pas besoin en tant qu'artiste di tagg monsieur le ministre naan ko sa yaay dafa baax wala sa maam dafa baax. Soxla moo ko, parce que c'est-à-dire dañu war a formaliser mbir yi. Mooy tey jii dafa am budget boo xam ne ci culture la jëm, am condition yoo xam ne ñoom les acteurs de la culture war nañu jéem a góorgóorlu ba loolu ñu mën ko teg ci seen loxo. Mais loolu su amee, man j'ai pas besoin ma naan diw yaa baax wala dina parrainer.
Déedéet.
C'est-à-dire artiste bi tey wala mbër bi ak ku mu mën doon, da nga war a fexe ba li nga xam ne ni moom ngay liggéey nga mën koo liggéey tranquillement sans que nga soxla di dem di tàgg nit wala di wax nit lu ko neex pour mu mën la dimbali. Parce que tey à chaque fois sooy déglu seen discours, lan la ñuy wax? Mooy dañoo war a jàppale, dañoo war a defal. Rupture pour man dafa war a nekk à ce niveau là, c'est-à-dire ñoom dañu war a bien ba kenn soxlawuñ sax di wër ci plateau yi di wax dañu war a jàppale. Man pour man mbir mi foofu la war a jëm. Et je pense que Birame Souleye li mu wax am na sens boo koy analyser. Man damay jàpp ni sax li muy wax seen arrangement lay doon, parce que mënuñu nekk ci réew moo xamante ne nii le promoteur yaa ngi wax léegi lu jëm ci CNG. Mais yow CNG, yow ñu ngi wax waxu scandale, scandale mën na gën a rëy CNG.
Ak li ñuy dagg kenn xamul fu mu jëm.
Mais yow loo xamante ne, c'est-à-dire yow ñëwal ci làmb. Benn jour maa ngi dégg mbër bi di ko wax, CNG du indi saaku ci làmb, saaku bu ñuy wërale sax CNG indiw ko.
Indiw ko.
Mais yow da ngay toog ñu naan dagg nañ mbër mi tant de millions, dagg nañ mbër mi. C'est-à-dire il faut que ñu dem ci vraie priorité ñu waxtaanee ko.
Ñu formaliser ko.
C'est des choses yoo xam ne dañ koy indi teg, CNG day dagg xaalis. Kenn xamul fan lay jógee. Gis nañu la dernière fois polémique bu amoon par rapport ak les arbitres. Ñuy wax ne dañuy fayee ko 10 000 francs par lamb. 10 000 francs. Lamb ñaata yoon lay am ci at bi? Imaginez loolu lañ nekk di dund. Donc da ngay xool circonstances yooyu, je pense que dañu bàyyi les priorités, bëgg attardé wu ci loo xam ne peut-être amul sens. Li ñu war a def, ka nga nekk mbër, ka nga nekk sportif, ka nga nekk acteur culturel, li nga war a def mooy fexe ba li nga xam ne ni moom mooy sa liggéey nga mën ko mëne ci ñi nga xamante ne noonu la war a demee. Mais soxla woo tey jii di parrainer pour génn si. Et je pense que tey ay parrainage, c'est-à-dire yooyu dafa nekkoon ay prétextes yoo xam ne dañ ko doon tegal homme politique yi pour ñu mën di jël lu ñu moomul.
Pour ñu jël xaalis waa.
Parce que tey je pense Ousmane Sonko mësoon na si interpeller benn député, defe naa ñu koy laaj ci yow xaalis bi lii ak lii, mu ne bon, ñun dañoo yaatu ginnaaw, ay nit dañuy ñëw ci ñun, ñu leen di dimbali, ay nit dañuy am ordonnance ñëw kër ministre bi, quelque chose comme ça. Mais c'est-à-dire loolu Contexte boobu la boo xamante ne ñoom loolu la ñuy layee jël gi ñuy jël àllu askan wi, mooy ñoom dañuy nangu ne dañuy sàcc, d'accord, mais su ma sàccee dama siy dimbali ay nit, dama siy jëndal ay nit ordonnance. Je pense que yooyu moo war a jeex, lépp formel. Bu fekkee dafa am budget boo xam ne lii ci culture la jëm, ñoom nañu kaas am taxawaay ci réew mi ba li nga xam ne moom mooy budget bu mat sëkk. Dinañ dem Assemblée nationale, dinañ xam ñaata ci budget la ñu alloué ci mbiru sport. Et je pense que weesu nañu ci àdduna fu ñuy delloo lay ginnaaw sport wala fu ñu koy ñàkkalee fayda. Mais tey li war daal mooy mbir mi warut a nekk relation wu dem di yalwaan nit pour mu jàppale la, mais ñoom dañu war a mën a taxaw pour mën a voler de leur propre aile. CNG bi ma doon wax léegi, ñu xool lu ñu réformer mbir yi ba làmb am xaalisu boppam pour mën a gérer seen bopp seen i mbir. C'est-à-dire il faut ñu génn ci mbirum tàllal loxo, ku ci nekk li nga xam ne sa ay droit la nga réclamer ko, ñu teg ko ci sa loxo, mais toujours parrainage. Ça da ngay si bëri yoo xam ne dañuy toog si war a wax ci làmb ji, tagg ay nit comme ça.
Tagg ay nit waa.
Waaye et puis waxuma la dara, surtout boo ko xoolee c'est làmb ji, am nañ benn seen fa benn terme boo xamante ni moom la ñuy wax à chaque fois: bon, làmb ji facteur de développement la. Boo leen wax toujours, boo leen di déglu toujours seen i kii wooy, làmb ji facteur de développement ba état bi daf ñu war a dimbali parce que ñun te on crée des emplois, def dëkk. Mais làmb ji facteur de développement la, facteur de développement fan?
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 Xëy na xale yi amul métier dem.
Développement fan? Fan la nekk loolu? Facteur de développement bi fan la? Il faut se poser la question à savoir ñoom làmb ji facteur de développement bu ñuy wax, facteur de développement lan la? On est en face de nous un promoteur de lutte. Pour que mu organiser un combat, d'abord il faut que mu am sponsor. C'est le sponsor qui paye les lutteurs.
Les lutteurs, waaw.
Oui.
C'est le sponsor moom mooy fay organisation bi nga xam moom ngay def événementiel bi. Bon, au préalable yenn kii yi ngay def yëpp, presque sponsor bi moo koy fay. Bon, bu yow tu donnes une avance. Boo ci paree, sponsor bi li si des yëpp moo la koy defal. Bu ñu fàtte ne làmb ji tolloon na fi jamono yoo xamante ni beaucoup de promoteurs se sont retirés. Ku ci mel ni.
Sponsor yi sax dawoon làmb
Oui.
Dawoon waa.
Parce que c'est du loolu la woon. Loolu moo ko indi woon, c'est parce que sponsor yi ñoo dawoon làmb ji. La Lonase ak yeneen sponsor yu mag yi fi nekkoon. Ñoo dawoon Orange.
Même ay Orange. Gisatoo leen woon ci làmb ji.
Orange. Moo doon sponsor bi gën a mag d'ailleurs. Bi mu dawee ba kii, promoteur dawal nañ tuuti, mais bi ñu demee ba tuuti dañu commencé avec les lutteurs ne dañuy wàññi cachet yi. Lutteurs yi def réticence. Finalement ñenn ñi retiré wu ne ñoom dootuñu kii. Loolu lu koy lu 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 mu lay lu mu lay jox, da lay jox ne carrément le promoteur certes est là, il a sa licence rek de promoteur, fay na ko, am na ko, am na peut-être benn somme boo xam ne yor na ko. Au départ avec les lutteurs il donne une avance, mais la ca des lépp sponsor bee koy def. Moo koy fayal, moo koy defal yépp. Moom bu làmb ja jeexee mu ramasser bénéfice am la, mbëri fayeeku seen xaalis ñu dem. Mais loolu c'est pas une bonne méthode. Mooy li ma doon wax rek, gis nga làmb ji dañ ko war a formaliser. Sport bi, football bi, organiser nañ ko de sorte que y a une fédération de football. Suba problème bu am, on s'adresse à la fédération. Joxoon nañ leen xaalis, nan ngeen ko defee nii ak nii, donnez-nous le bilan. Defal leen ñu bilan. Fédération judo am na, fédération leneen ak leneen am na, mais pourquoi pas pour làmb ji fédération am, ñu def ko fédération? Mais bëgg a taxaw ci CNG ba kañ? CNG bi dañu am seen i textes yoo xamante ni ci la ñuy opposé. Jékki-jékki le lutteur génn na ci benn saako bi nii, ñu amaan la. Ne la war nga fay temps.
Ay millions lañ lay dagg nag.
Xaalis boobu ñuy fay les anciens gloires, yàgg nañu réclamer xaalis boobu ngeen di jël ci lutteurs yi, anamu, fan ngeen koy def?
Anamu.
Ñuy feebar di ñaan ñu leen di yalwaan.
Ndeysaan, di ñaan.
Ana transparence bi?
di leen
Amul transparence. Y a des lutteurs yu porté malade pendant des années, kenn souteniru leen, ba finalement da ngay gis sax même xale yi nga xamante ni ñooy lutter, ku ci mel ni Balla Gaye.
Billaahi.
C'est l'occasion ma rendre ko kii, c'est un gosse qui est très généreux. Voilà un gosse boo xamante ni bon, xëy na peut-être ñu mel noonu bu ñu leen jëloon dugal leen ci yeneen anam ci làmb ji pour ñu waxtaan xalaat nan lañ mën a def ba làmb ji mën a développer, làmb ji ku ci nekk gis sa bopp, mu nekk sport boo xam dañ koy organiser d'une manière vraiment bu rafet. Ku mel noonu boo ko ci associé, xëy na dina la jox xalaat bu rafet, parce que moom au départ ci li muy am yéene na ci ñoo xamante ni man seetaan naa. Dem naa làmb ba tey, su musaan ñëw làmb te bëriwul, ancien gloire yi tax foofu ñoom béy géey yeneen kii yëpp ñu leen toppee benn par benn, di leen jox ku ci nekk sa enveloppe. Da leen koy jox, di leen jàppale. Mais nii ñu doxalee làmb, mafia la. Mafia la boo xamante ni il est grand temps ñu changé ko. Moo tax ñi nga siy dégg ñu siy kaas yëpp di wax ci ci li Birame Souleye wax. Mooy ñi nga xamante ni pratiquement ñoom ci loolu la ñuy dund. Il faut les comprendre nag.
Et d'ailleurs gis nga dañoo tolloon benn moment ay manifestation di am, ay nit di ñàkk seen bakkan.
Ñu
situation bu doy waar. Ñu naan waa, mais les porteurs de voix ñoom ana la moo tax duñ ci wax?
Fan lañ nekk?
Xam nga tax duñ ci wax? C'est parce que ci tàllal loxo boobu lañ nekk. Mooy c'est-à-dire tey bu amoon autonomie bu ñu am, bu ñu moomoon seen bopp ñoom, bu leen ne man amul benn ministre bu may dem di la tàllal loxo, amul benn député wala keneen ak keneen wala président wala keneen ku may dem di tàllal loxo. Mais su boobaa di nga am indépendance. Boo tegee ci réew mi, bu réew mi doxul, nga joxoñ président ne ko doxul. Su boobaa sa indépendance boobu da koy am. Ba ci artistes yi, dañ doon dégg ñu naan wooy ana artistes yi ñoom ñëpp.
Ana diw.
Mais c'est-à-dire ñoom dañu war a fexe ba am seen indépendance bopp. Am seen indépendance bopp mooy, ça veut pas dire que làmb day dee. Su waxee ne duñu parrainer, c'est parce que man dama jàpp ne Birame sax moom fi mu waxee moom soo fi mu centré wax ji mooy ci ñi nga xam ne ñoom dañuy profité ci circonstances yooyu pour puukareewu. Mooy ñoo xamante ne kat man ministre laa léegi, damay dem ñu parrainer ma làmb wala soirée wala leneen ak leneen, pour que ma mën, voilà, wane sam bopp wala puukareewu ci kanamu nit ñi. Alors que mbir mi warut a nekk rapport boobu. Mbir mi comme ni nga koy waxee, mais tey da ngay dem ci yeneen i réew, yeneen sport mu ngi fay am. Est-ce que tey MMA bi suñu ay mbër ñu ngi jógee ci réew mi di dem feneen, est-ce que da ngay dem ñu naan waaw lii ñu ngi ko parrainé diw ak diw? Amul.
Amul.
C'est-à-dire dañuy formaliser mbir mi ba kat ba bu ñu nee kat lii c'est des milliards yoo xam ne dañu ko alloué sport, ñu ne sport bi kat nii lay demee. Li nga doon wax léegi par rapport ak CNG, je pense que réforme yi foofu la war a am. Moo ñu fexe ba ñu am tey jii benn moo xam fédération lay doon wala Ligue Sénégal, ñoo xam nu ñu koy def. Mais loo xamante ne nii bu état waree génne budget bu jëm ci wàllu sport, ñu dugal ko foofu. Ñoom ci seen biir ñu arrangé wu xool naka la ñuy def. Tey jii lu jëm ci sponsor, ñoom dañu war a travailler à ce que ñu am benn lamb bu attractif, te loolu yaakaar naa ne ñàkk ñu ay borom xam-xam boo xam ne war yoo xam ne war nañ ci mën liggéey. Ñu am lamb bu attractif boo xam ne danañ ko organiser ba sponsor bi bu xamee ne kat visibilité fii la am, dafay dugal xaalisam pour loolu mën a am. Que ce soit artistes yi, te da ngay gis artiste boo xamante ne nii bu c'est-à-dire turam may na ko mu war a mën a décrocher les plus grands sponsors ci àdduna bi. Mais du ko def, dafay dem ci ministre bi pour mu taalal ko loxo, diw mooy sama géer, diw mooy sama lii. C'est-à-dire il faut que ñu dem ci autonomisation boobu ba ku ci nekk mën a def ci sa liggéey ci dans la dignité, du nekk mbirum tàllal loxo. Mais yow ci sa bopp da ngay am droit yoo xamante ne kat état daf koy matale ci digganteem ak yow. Su ko defee, mais da ngay moom sa bopp. Su subaa ñaanuñu ko Yàlla bu loolu xewoon Sénégal, mais di nga am courage yu taxaw kat ne lii ñuy teg ci askanu Sénégal du yoon, parce que yaa moom sa bopp. Mais bu fekkee ne yow li ngay am yëpp yaa ngi ko yaakaar ci dem di saraxu ay nit, su boobaa moomatoo sa bopp. Loolay waral ay nit di dee ci biir réew mi, mbër yi dem toog def seen conférence de presse Macky Sall.
naan diw la ñuy jàppale. Alors que
nga gis ay mbër ci biir ci ay koñ, et puis plus grave, ay mbër nekk ci ay koñ na ñoom biir koñ yooyu kenn dafa manifester. Ñu mujj def seen bopp daanaka ñu ay policiers.
On fait des nervis.
C'est ça, c'est très dommage.
on les utilise.
Scandale boobu déggoon nañ ko que ni nervi yi ba Gris Bordeaux sax génnoon di leeral ni du ci mbër yi la. Mais
Am na ñun fi ji ne dañoo recruter ay nervis.
Ay nervi.
Donc c'est des choses yoo xam ne nii, c'est-à-dire ñoom il faut que ñu retrouver seen dignité. Ñu bañ a nekk ay jouets yoo xam ne suñ nee campagne ñu boobu leen jël leen yóbbu.
Yóbbu,
Suñ nee léegi xeex am na, ñu jël leen buub leen yóbbu. Waruñu nekk ci stade boobu. C'est des gens yoo xam ne dañu war a nekk des gens yoo xam ne dañu war a imposer respect ci Sénégalais yi. Loolu nag li koy am mooy ñu formaliser li nga xam ne ci la ñuy yëngu muy làmb, parce que man mënuma gëm ne Sénégalais yi dinañu ñàkkal fayda làmb wala ñàkkal fayda football wala leneen ak leneen.
Déedéet, parce que suñu aada la bokk.
Parce que jàpp naa ne tey jii ni may gagné, nit ki di gagné POM ci entreprise am, keneen di liggéey ci beneen domaine, am na ñoo xamante ne làmb ci la ñuy gagné seen vie. Et je pense que mën nañ ci joxe exemple yu bëri, mais il faudra quand même que ñu réformer waat ko, fexe ko teg ci yoon boo xamante ne nii du demee comme ni nga xam ne noonu la daan demee.
Du demee noonu sax, parce que tey yaa ngi koy wax sànq, wax ji ñu ci bëri dañ koy ñi nga xam ne ñoom la arrangé dañ koy jël wax ji changé ko, yóbbu ko ci beneen anam, que ni régime bi fi nekk kat xoola toogaguñu sax, ñoo ngi commencé di jël yenn mesures yi di ñàkkal fayda li nga xamante ni moo di seen secteur boobu. Te moo ne du question de ñàkk fayda sax, mais sànq moom mi ngi koy fàttali, scandale yi am jëm ci ñoom dafa bëree. Tey réew mi tolloon na moment yu difficile yu metti yoo xam ni dégguñu leen ñu def conférence de presse wax ci xale yi ñuy rey, dégguñu leen ñu toog def conférence de presse wax ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund. Mais keroog bi ñu waree toog def seen point de presse daal ne ñoom kat dañu ànd ak njiitu réew mi ci ñetteeluk mandat. C'était tellement scandaleux. Ñu nit ñi, est-ce que ñoom ñi ngi xam réellement ce qui se passe dans ce pays? Parce que mënoo toog réew moo xam ne nit ñaa ngi dee waxoo, nit ñaa ngi dund situation économique waxoo, mais quand il s'agit de troisième mandat du président, mel ni comme yéen président nit ki mën nga far, en fait mën nga far, mais du woon seen rôle ñoom.
En tant que ay mbër ñu toog di def point de presse di wax ku war a def troisième mandat ak ku ko warul def, alors que xam nañ ni suñu constitution mayewul plus de deux mandats consécutifs.